Teewaay fii, gis nañ président ki nga xamante ne moom mooy Alioune Sarr, 26 ans de pouvoir, tey dafa ñëwoon pour jàmm sante gars yi pour génn ci porte bi. Lan nga gisee loolu?
Waaw, mais ni ma ko gisee mooy sant Yàlla. Xam nga, bu ñu la dénkee benn poste, nga nekk fa 26 at, sant Yàlla la. Dina am ñu kontaan, dina am ñu mer, mais moom boo déggee discours am, nee na ñi ko tooñ ñëpp jégal na leen, mais tamit dégg na. Donc ça veut dire que ni boo nekkee ci dara, di nga ci am loo neex, di nga am loo naqari, mais li am solo mooy nga gérer ko ba yëkkatiwaat ko, teg ko ci ay loxo. Donc comme def na lool, ñu ngi koy ñaanal. Xam nga rek, ki nga xam ni moo fi ne, yoonam leer, et puis moom mi fi jógee tamit, Yàlla may ko mu noppalu, am xam nga tranquillité, jàpp ñaambaram. En même temps mu continuer di suivre lamb. Boo amee conseil boo xam ne mën na ko sànni gars yi, mu sànni leen ko. Loolu rafet la, parce que Sénégal benn bopp la.
Mame Goor, fan yi doon nga suivre làmb, gis nga làmb ni mu demee woon, feebar bi nga xamante ni ñëw, mën nañoo wax ni moom moo arrêté lépp. Ñu gis ne gars yu bari dañ doon wax ni dañoo bëgg des nouveaux têtes, bien vrai que ne am na ñu renouveler. Ñu bari dañ ne ay booy lañu bëggoon. Ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène, gars yi ne profil bi dafa xaw a màggee. Mais est-ce que tey, Mame Goor, loolu?
Dëgg la, xale baax na trop ñu koy dénk, mais mag nag mën naa bàccim réew. Xam nga, xale c'est bien, xam nga deret bu tàng la ñu yor. Nga jox mag, man pour man sax moo gën, parce que mag day njaboot, day mën a uuf, mais xale deretam day tàng. Xam nga, bu waree dóor rek, day ñëw rek dóor. Te nag loolu nii moo baax quoi. Man jàpp naa ni mën nañ jiital koo xam ni âge am âge bu normal la, mag la, mais ñu tamit jël ay jeunes dugal leen ci biir, jeunes yi di joxe seen xalaat ci affaire bi. Mais jël ñëpp lépp def ko ay xale moom, da ngay waaru. Loolu moom ànduma ci.
Noo gisee taxawaay ministre bi?
Non, rafet. Ministre bi, li mu def rek la war a def: waxtaan ak ñëpp, woo mbër yi, woo promoteurs yi, woo képp koo xam ne journaliste yeeg ñëpp, mu woo leen, ku nekk mu laaj la sa xalaat, bañ xalaat yi dajaloo, mu door a tànn. Xam nga, parce que moom mënoon na tëju ci nekk tànn ku ko neex, mais def loolu dafa xam ni président dafa am ci moom confiance, dénk ko benn secteur sport, te sport dafa am doole. Mu ne ñi ci nekk ay borom xel lañ, ay borom xam-xam lañ, naa leen woo waxtaan ak ñëpp. Bu paree nag def choix am. Moo tax choix bi ñëpp a ko rafetlu.
Noo gisee combinaison yi taxaw?
Ah mais lamb la, ah, parce que lamb yu neex ñoo taxaw. Ah, dëgg dëgg neex Yàlla, mbëri combat yi ma gis yëpp ñu tëggagum ko moom, combat yu neex la. Nag corona bi dem rek, gars yi commencé bëre.
Merci. Yow ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm, nekk ci samay bagage di gérer.
Merci.
Alhamdulilah.
Ñu gis ni immigration clandestine, ñu xam ne ñu gis ni dafa bariwaat, ndax amoon na au temps sax gars yi dañoo arrêté woon, mais léegi xale yu ndaw yi, jeunes yi, dañ koo commencé waat tekki. Est-ce que tey buntu tekki jar na lii nii ñuy def nii?
En tout cas daal, man damay wax en tant que grand frère, booy li ñuy def nii, dañuy dem jënd seen dee. Mooy mu ngi mel ni soo demee di waxaale ak borom gaal pour mu yóbbu la, yow waxaale woo pour tukki, da ngay waxaale pour sa dee, parce que léegi Europe kenn deetul dugg, boo demee doo dugg. Est-ce que comprendre la? Donc il faut nit ñi comprendre ni Europe dëkk yu pare la ba pare, tabax nañ ko, daaj nañ ko ba pare. Boo nekkee maçon, boo demee doo tabax, boo dee menuisier, boo demee doo daaj. Afrique dëkk la yoo xam ne dafa nekk en voie de développement, en construction la nekk. Mais fii soo xoolee fii Sénégal, ñi fi investir yëpp am alal ju ñuy tudd wala am fi teg fi ay affaire yu ñuy tudd, mais Sénégal lañ ko amee. Youssou Ndour fii la nekk, Bougane fii la nekk, ay kii nu mu tudd, Serigne Mboup, ñoo ñëpp fii lañ nekk, mosuñu tukki, fii lañ nekk si dëkk bi. État du bu ñu waxee booy ni non, état bi jàppale wuñu, état du joxe liggéey. Yow yaa ngi nii yor sa caméra bi di lijjanti, keneen ak keneen bu nekkee menuisier, kenn nekk maçon, kenn ku nekk ci li nga nekk nga yëngu. Bu yàggee dëkk bi dox. Mais bu ñëpp bëggee tukki, kan mooy des ci réew mi? Amul sens.
Ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu, ndax ñu gis ne dañuy encaissé xaalis pour yóbbu xale yi, ñu bari dañ ne ñoom sax bu ñu xasee ba encaissé rek seen yoon du ci nekk. Mais est-ce que ñooñu tamit nekkuñu ay fautif?
Mais ñooñu dañ leen war a jàpp, tëj leen 20 ans de prison, parce que dañuy jaay dee. Loolu laa la waxoon naa la ko ci début waxtaan bi, deewu nit ñi la ñuy jaay nit ñi, loolu.
Jaay dee mooy c'est-à-dire?
Mooy da ngay dañuy ñëw di waxaale ak nit pour nit ki fay 500 000 pour tukki, mais nit ki day fay pour dem dee bi. Donc man booy dama jàpp ni ñoom dañuy seen dee la ñuy waxaale. Loolu laa gis. Jaajëf.